Lu leen.
Sabab lu leen.
Sabab lu leen te bu leen sukkandiku.
Mbokki téléspectateur Mourchid TV, la chaîne des valeurs, ànd kook internautes yu ñuy suivre ci Kenn Bëggul TV, ñu ngi leen di nuyu, di amaat mbégte bu yaatu di àndaat ak yéen, di amaat mbégte bu yaatu di tàllal suñu micro doomu borom bàmmeel bi di Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Sang bi, ñu ngi lay nuyu.
Soxna, ñu ngi leen nuyu, di la ziara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Comme niñ ko min di defee semaine bu jot, daañ ànd ak Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ci émission bi ñuy woowee Fàttali. Turu émission bi dafa daal di wax boppam, kon jarul ñu ciy xuus di yaatalati. Sang bi, ñu fas yéenee waxtaan ak yow jëm ci wàllum ñi nga xamante ne dañoo nekk ci gox yi sori yi fii ci Sénégal te bëggoon am consultation. Ana nan la ñuy def ba mën a jot doomu borom bàmmeel bi?
Waaw, moom day ñi nga xam ne dañuy soxla buumu jokkuwaay wala yoon bi ñu jaar ngir mën a agsi te ñu nekk ci village yi. Ndax xam nga tey par exemple ki nekk Ross Béthio mënul xëy jugee Ross Béthio ñëw Ndakaaru pour consultation, wàccaat ñibbiwaat Ross Béthio, xaaraat rendez-vous am dimanche pour bu ñëwaat, dafay métti. Kooku faw solution am. Ki nekk Tambacounda war a ñëw pour def ci consultation, wàcc ñibbiwaat, kooku dafay métti. Moo tax ñoom ñu wutal leen solution. Solution bi mooy ñi nga xam ne dañu nekk ci village te xaw a sori, oyof te mën a ñëw, mën naa ñëw. Bu nañu woyof te mën a ñëw nag, mooy ki ko wér gi may te jot gi may la ko, boobu mooy bi gën. Mais ki nga xam ne dafa yor liggéeyu jaamur te jotam mayu ko, nan lay def? Ki nga xam ne dafa tawat, wéram mayu ko mu déplacé wu, fan lay jëm? Ki nga xam ne dafa yor xale te mënu ko ŋàbb ŋàbb bu yàgg wala dem fu sori te moom it wéram mayu ko, fan lay jëm? Mais ñooñu dañoo bokk ci nag bi ñoom it. Soobaa ñoom ñi nga xam ne dañoo nekk ci village yooyu te jóg yombu leen, mën nañu am consultation. Su boobaa dañuy woote ci numéro téléphone yi, ndaw yi ñu jot dana leen wax ban transfert ngeen di déggoon xaalis bi. Boo ko dugalee foofu ba noppi, ñoom danañ enregistré sa tur ak sa tur waajur bu jigéen, indil ma ko. Mais su boobaa yow it du man ngay jotaat direct, il faut mu leer. Man su ma bëggee joxe compte rendu diaspora, bëgg boole joxe compte rendu yi nekk fii, sëriñ bi mbir du sotteeti de. Moo tax faaw nit ñi comprendre. Bu njëkk daa nga jaar foofu pare agsi ci man, woo la téléphone ne la heure telle man nga woote di nga jot sëriñ, man ne la defal sarax sàngam, sarax sàngam, sarax sàngam, boo ci paree ba sàngam mën ngaa ñëw. Léegi nag mënatul nekk, mais lu mënatul nekk faaw solution am. Solution mooy yow mi dugal foofu sa xaalis ba pare, boo wootee ci téléphone ndaw yi ngay jot dana la wax na transfert bii la sëriñ di jël. Boo fa dugalee sa xaalis ba noppi, ñoom danañ enregistré sa tur ak sa tur waajur bu jigéen, indil ma liste boobu. Su ma si paree dinaa jëlaat liste boobu delloowaat ko Moustapha Ndiaye, nekk membre bu nekk na génn lii ak lii. Mais ñoom it sarax yëpp du ma leen ko jox, ñett sarax laa leen di jox, ñaari des maa koy téye sama loxo. Parce que il faut nga bàyyi xel ne kii lay defal transfert consultation bi, somme boobu même bu doon 100 la, am na loo xam ne moomuloo ko, dafa am sarax boo xam ne moom mu ci war a génneel pour moom it données yi nga soxla ci moom nga mën ko am direct. Su boobaa su ma ci paree Moustapha Ndiaye laa koy jox, moom dina la woo ne la sëriñ bi nee na nga génne sarax sàngam, sarax sàngam, sarax sàngam. Mais dana la wax nee na nga bàyyi xel ne sarax yi du weesu 3 fan. Soo ko génnee ba noppi dimanche mën nga ñëw. Même boo ñëwee dimanche sax montant bi nga yor matut, dama koy diviser ndab yi mu oyof ci yow pour nga delluwaat, parce que bëriwul lu may tas yaakaar nag, parce que xaw ma ko nag.
Parfois nag dinaa jëfandikoo façon boo xam ne dana bett ñu bari, mais ñan lay dab? Kii ñëw di ma wan ne 1900 année sàngam daanaa yor tant ay millions, daanaa yor tant ay millions, mais léegi maa ngi nii. Ñaari xaraf dong laa lay tontu. Bala Yàlla di teral, ndax daa nga teral gor yi. Mais su naan ma waaw du, mais dama naan xam ne sëriñ bi Yàlla du wax lu deñ. Anoon ku ko Yàlla jox nga bokk ko jaam ñi, Yàlla sponsorisé la, du fi jóg. Mais ki Yàlla jox teraanga nga jàpp ne yow dong yaa ko war a jëfandikoo, bés jot Yàlla tëj robinet bi, rocc caabi yi tey. Ngay am yaakaar ne boo ñëwee ci doomi borom bàmmeel bi dana am ci yow yërmande. Ci kooku laa gën a mën a ñàkk yërmande. Parce que boo ñëwee ñaara laa seq ak yow, mooy defal consultation, jox lay sarax, demal bureau bi ñu enregistré ko. Boo ñëwee man la lu ñu la wax, nga ne man lii lañ ma wax, mais dafa bari parce que jamono bi sàngam. Man na merci, jël fiche bi teg fii, ne demal ba 6 mois yi jàll nga ñëwaat. Du ma ci sax commentaire, dama ne demal ba 6 mois yi jàll nga ñëwaat, nga defaat retour. Parce que yow mi naan la demal ba 6 mois yi jàll, xam nga ne aw ma yéenay faj la wala mënu ma laa jox garab. Yaay xam sa bopp, xam nga mënu maa tey wax nit ki ne ko dàq naa la wala du ma la faj. Su ma jëlee kayit aj ko 6 mois rek, am na cause bu tax ma aj ko. Wax naa ko barki démb sama benn grand frère ndeysaan, munu ma dafa am benn mag wala rem la, mais yuqeel daf koo sonal trop. Fekk maa ngi ci kaw terrasse bi, njaboot bi ne ma bu ko laal de day dem barzaq. Ma ne ko dama xaw a xat, na bàyyi fii ba 3 mois yi jàll. Mu insi ne ma caat, ma ne ko wallahi du ma ko laal. Te suba sa ay 9 heures mu xew woo ma ne ma góor gi nopp na de. Ma ne ko Yàlla na Yàlla yeesal ma ne ci kawam, parce que li war a dem xam nga lii day dem, mais loo ci lekkee alalam jërul laaj ci consultation, jërul génneel sarax, jërul defal garab, parce que li ngay jël xam nga ne kii ci yoon la nekk. Parfois mu am fu mu toll nga def tawasul sa kanam borom carte gi réglé, parce que bu dee mbir ci laxasu. Mais parfois nga def intervention xool nga xam ne lii dafa leer, marché bi jeex na, loo ci doy ci prolongation, perte de temps la. Moo tax yow mi nga xam ne da nga nekk village wala fa nga dëkk sori, ñaari rek mooy sa condition. Jour consultation yi foo mën a jógee, midi ba midi et demi dinaa la recevoir. Bu tombante ñeenti fan yi ma lay wax nii de, mardi, mercredi, jeudi, samedi, talaata, àllarba, alxames, sabti, muy ñeenti fan yi pendanaar yi lay recevoir consulte. Buñ xasee weesu ñeenti fan yi, foo mën a jógee boo ñëwee, ticket urgence ngay dagg. Ticket boobu bokkul ak ay ndabu sangat. Ticket boobu moom la lay enregistré pour nga am accès ñëw accès, ñu recevoir la, wax la fa ngay delluwaat te bureau ba nga dem ñu enregistré la, ma soog a sàkk pexe. Parfois nag nit jàpp na ticket boobu muy dagg si la war a amee garab, si la war a génnee saraxam, xañ na xelam foofu la toll. Xanaa jàpp na ne leer na de. Ñi ne ci village yi laa wax de, loolu mooy seen solution: ñëw wala nga def transfert foofu, ndaw yi ngay jot wax la fi ngay jaar. Mais saa boo génnee sarax yi ba noppi, dimanche boobu mën ngaa ñëw, même bu dee montant bi nga yor matut, su ñëwee mën naa ko diviser mu oyof ci yow. Waaye bul ma jaay jikkoy grande dame nag, ba muy ñëw di ma jaay musóor gu fees, dama lay woon ne la man li ma saf bariwul. Carton rouge direct nga def. Tàngoor yi booy xool day wàññeeku léegi, du mel na meloon bu njëkk, waaye du tax nag parfois ma sàkk pexe de. Mais solution yi foofu mooy seen yoon.
Waaye du ñoom rek ngay jëflanteel, ndaxte bari na ci ñoo xamante ne dañoo jéggi ndox. Ñoom tamit nan la ñuy def ba mën a amal seeni consultation?
Waaw, xam nga bu dee domaine boobu wax nañ la soxla bu nit am, boo ci seetu doo ci am solution. Mais yow muy consulter wala muy seet, way war nga xam ne benn nit munoo jël benn ticket bëgg ci def 10 seet wala juróom benn seet. Parfois nga gis ku tëxët ñëw na la, nga ne ko lan mooy soxla yi, mu ne la sama doom sàngam, sama doom sàngam, sama doom sàngam, sama wujju pejjor ga ak sama sang. Mu ne mais arrête quand même, benn ticket consultation juróom-ñetti bopp fu mu am? Ma ne ko carte d'identité bi nga yor ñaata tur ci nekk? Benn. Ma ne ko tubaab ko liggéey de. Lu tax nga bëgg a jël sa tur ak sa tur waajur bu jigéen modifié waat ko dagaat yeneen tur pour ma boole yëpp génne ko mu dem? Su ma ko waxee damay fen, mënu nekk.
Benn tur nga may jox ak tur waajur bu jigéen, moom laa seq ak yow. Même bu doon xale bu am sax benn fan sax nga jur ko, bu ñëwee day dem dagg ticket consultation boobu. Kon mu leer na maanaam xale bi ki ci bokk yem ki nga jur a bokk yem, munu leen bokk ticket consultation, parce que ku nekk ak sa domaine bopp. Bu dee ñoom ñi jéggi ndox wala ak foo mën a nekk, jërul sori di woote ci WhatsApp yi, parce que WhatsApp bi woote mu jàll ci yombutu léegi. Bi gën a nekk avantage ci yow mooy bàyyi message vocal. Xanaa xamul ne ñiy bàyyi message vocal lay gën a gaaw a tontu, parce que faaw ñoo xam ne ji nga ñi ma joxagul garab ñu nekk diggante consultation ak ma war leen livrer seen garab, seen temps yëpp du weesu 3 jours, 4 jours, 5 jours dama leen livrer seen fexe ba seen liggéey pare. Mais boo xasee jot garab yi yow it faaw nga may ma temps. Temps boobu mooy dafa am bés yoo xam ne si laa war a def jox seen contrat ne ñi nga xam ne ñoo jot seen garab, wax leen nan ak nan ngay jëfandikoo garab yooyu. Bés yooyu samedi la, parce que xam naa ne dimanche lay faj, parce que bu ma la joxee garab bu dul dimanche mënu ko jëfandikoo. Kon yow bu ma la joxee garab mu àgg si yow nga fàtte ko yónnee ma ko, bëgg a teg ñetti vocal ñeenti vocal, mais même bu ma la waxee tamit ni leen koy jëfandikoo, xam naa ne doo ko utiliser dimanche. Man maay def sama choix bàyyi fa vocal bi mu toog ba samedi, parce que xam naa ne tey la samedi, suba la dimanche, ma xëy topp liste boobu yëpp livré leen seen garab. Parfois ma am ñu ma ci fàtte nag, parce que nit rek la. Samedi boo waree xëy dugg dimanche du ma nekk te nit, parce que pression bi dafay bari sama biir bopp, te li may war a relever dafay bari trop. Foofu dinaa fàtte, dinaa yéeg, dinaa wex xat. Tant que dimanche bi jàllul ba ma xam ne 18 heures jot na, du ma nekkaat nit. Ndax waxtu woowu ñaar rek laay teg bët, mooy jaam ñi am yaakaar daw ay kilomètres, du ma leen décevoir mukk. Lu mën a xew dinaa jox résultat ci kàttanu suma borom, parce que man dama bëgg résultat, dafa ko jaral, te li muy laaj pour ma investir ko ci dama ko ci def, parce que man sarax bu doon laaj ay millions dinaa ko teg table pour def ko ci. Ñu ngi ci ban mois? Mois de août ak léegi, billahi lasi laa ilaaha illa huwa, li ma génn ci xeetu sarax su ma ko calculé dem na ci 32 millions. Xaw ma sax nu muy toll. Man dama am amuru sarax, parce que su ma soogee sax léegi defuma war a waxtu tàkkusaan jot sax ma gis sama njaboot ci mbedd te génn ma def ma sarax, damay gêné wu. Tant que génn ma tere leen du ma nekk. Kon jour yooyu muy samedi, ñi nga xam ne ñoom ñoo jot seen garab ñoo ko moom, faaw ma wax leen ni ñu koy jëfandikoo. Dimanche bi damay nekk ci sàkk pexe, soo baa yow mi dugal consultation mënoo ma jot jamono boobu. Samedi bokkutuloo, dimanche bokkutuloo. Samedi ñu jot seen garab ñoo ko moom, wala ñi seen liggéey pare ma war leen bàyyil message ne la suba yónneel ndaw mu ñëw jël sa garab wala ku la doy. Kooku même bu ma la yónnee message, même boo envoyé te message te jotuloo ma, xam la ñaari moo lay xaar ci kër gi. Kii ñëw sa photo profil la may présenté, muy photo bi nga doon waxee ak man, profil bi nga bañ ko changé, parce que man du ma enregistré numéro téléphone kenn. Photo profil bi ñëwee moom lay présenté, dagg ticket ci buntu kër gi, bu rangee ba agsi dama koy livré garab yi. Bu ma la xasee bàyyil message la sa garab yi bare nañ, yónnil ko la doy mu jël si ko, xam ne adresse bi table Tivaouane la. Foo taxaw table Tivaouane da nga seen immeuble jaune rouge bi, benn la fi du ñaar. Boo ñëwee daggal ticket, rang ba agsi, présenté ma photo profil, ma livré say garab nga dem. Kon lundi bi mooy altina, talaata, àllarba, alxames, ñan ñoo ko moom? Ñi am soxla yi urgence te yàkkamti ci diggante bi. Consultation ak fan ngay jaar pour am ticket consultation bi, danaa la wax ne la fii ngay def ticket consultation bi, tur sangam nga koy def, waxtu sangam dana la woo ne la lii ak lii mooy sarax yi ngay génne bu mu weesu 3 fan. Soo ko génnee ba noppi yónnee waat ma tur yi, ma tawatulu sama kanam borom. Ndax sarax yi su la ko xasee jox du weesu 3 fan te génne wuloo ko. Te ci biir 3 fan yi boo ko xasee génne ba ma pare ak yow ne la temps nga may fay, temps laay liggéey, du ma def 3 fan te bàyyi lu ma la sax ne liggéey bi pare na. Ak lu liggéey compliqué compliqué nag du weesu 3 jours yi. Mais nag soo demee ba jot ko nag, temps bi ngay xaaraat pour ma defal la explication mooy xaw a diire tuuti. Bu dee nag ki soxla consultation, ñaar mooy solution. Jërul woote ci WhatsApp yi, bu la neexee woote ci téléphone numéro orange yi, bu dee jaral na la ko. Ndax ndaw yi fi nekk 24 24, 8 heures ci suba, 6 heures ci fajar ba minuit ba 1 heure du matin, am na équipe yi wuy téléphone, kenn bokk na sa morom horaire.
Mais bu njëkk dañ daan wuyu entre 8 heures 19 heures ñu arrêté. Léegi xoolal 5 heures du matin sax soo te woon da nga jot ay ndaw, dana la jox information yi nga soxla, parce que ñiy xëy ak ñiy gont ak ñiy fanaan bokkuñu. Bu fekkee am na point bu leerul, laaj ma ko, ma leeral la ko. Xaayeen ko dégg séeréer.
Gannaaw ba nga àddu ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gox yu sori yi ak ñi jéggi ndox, maanaam ñi nekk biti xew, daal di wax ana nan la ñuy def ba mën a jokkook doomu borom bàmmeel bi ci bés yi nga xamante ne moo nekk jour de consultation yi, nekk mardi, mercredi, jeudi, samedi, dimanche nekk jouru sàkk pexe. Waxtu yi nga lim sànq, ku ci woote rek di nga jot kenn ci ndawu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, nga daal di mën a wax sa soxla. Waaye tamit daf ci amaat beneen bu ci yokku, muy rendez-vous privé yi. Sang bi, ndax mën nga indi ay leeral ci rendez-vous privé yi?
Rendez-vous privé yi mooy rendez-vous ñi nga xam ne ñaari fan lañ am, muy al yawmul isnayni, al yawmul arbaa yi, mu di lundi, mercredi, altine ak àllarba, 15 heures 17 heures. Ñooñu par 10 minutes nga am temps, mais 10 minutes da nga koy fay prix, du gratuit. Man amul kenn ku may temps ci 10 minutes ci gratuit, amuma jot boobu. 10 minutes soo ñëwee da ngay dagg ticket bi, su la neexee daggal xool ma ba say 10 minutes jeex nga dem sa yoon. Waaye mercredi, lundi, su la neexee daggal ticket ñëw, da nga am temps 10 minutes wax li nga bëgg a wax. Li ma lay tontu dinaa la ko tontu foofu. Bu fekkee yow mi nga xam da ngaa ne yor entreprise wala nga nekk kilifa, bugguloo jour consultant yi fi daje ak nit ñi, ñooñu ñoo ko moom. Su boobaa dañ lay recevoir même bu dul fii, am na yeneen site yu ne mën a recevoir yu dul fii. Waaye nag à partir de 18 heures 20 heures amatul. Te même parfois sax mu nekk lundi ou mercredi, waxtu wi fekk ma àll ba. Moo tax bala nga koy départ wooteel ba laajte ndax maa ngi fa pare waaw wala déet. Moo fi nekkul jërul déplacé bu ne la dalaa daa génn, xamal ne damaa génn. Mën ngaa toog di ma xaar doo ma gis. Xaayeen ko dégg séeréer.
Comme niñ ko miin di defee, xam naa ne téléspectateurs yi ak internautes yi ñoom ñëpp ñu ngi toog di xaar bonus bi nga leen nar a baaxee. Sang bi, tey lan mooy nekk yóbbal bi?
Waaw, bonus su fàttali bi tey danañ ko def ci benn gëstu buñ def ci benn boisson. Ñu baal ma nag ci tudd gi ma koy tudd, waaye yow mi am bëñ buy métti laa wax, yow mi am bëñ buy métti laa wax de. Yaa xam da ngaa lekk lu dëgër, yaa xam sa bënn bënn na nekk bëñ bi métti rek, wala nga am signe boo xam ne day rocceeku rek di dagg. Wutal ci boisson yi am gaz yi, benn boisson bi ñuul bi moo gën nag, du ma tudd tur bi, rouge noir bi fa laa yem, ndax damay bañ tooñ gor. Xeli ci kaasu ataaya ba mu tàng rek nga teggi ko, sotti ko ci kaw bool wala dara, nga guux ko, log ko ba mu logu, nga tufli ko ci doj. Boisson bi laa wax de, tàngal ko ba mu tàng, nga sotti ko ci bool, guux ko, galax ndiko ko, buusu ko ci miir. Bu naree compliqué, jëlal boisson bi jaxase ko ak tuuti vinaigre, boobu moo ëpp sax doole. Fu mu fekk métitu bañ fa lay yem ci kàttanu suma borom. Xamu ne vinaigre kese moo gën a gaaw ci faj bañ. Yàlla xam na li ma lay wax nii. Boisson wu encore ñoo gën a gaaw ci faj bañ. Savon bii ñuy sangoo moo yëpp ay faj bañ. Saabu ordinaire yi ñuy sangoo moo gën a gaaw ci faj, yëpp ay faj bañ. Xam-xamu bañ soriwul sëriñ bi, jërul seet sax kenn bëggul. Su compliqué rek sekkee na njawee ne ci rax, soo boobaa mën ngaa ak sama sax ci pexe. Billaahi la si laa ilaaha fu mu ko fekk fa la yem ci kàttanu sama borom. Parfois sax maa ngi sax ñu may yónnee message sama mbokk yooyu noonu, naan ma bàyyil bonus yi ngay joxeeti parce que yaa ngi commencé saboter faj bi. Mais sëñ lii ma tiim lii yëpp nit jàngalu ma ko, su ma ko Yàlla séddee ba noppi ak li ma tiim ci gàncax yëpp ma retourné di ko denc, lu may jëriñati? Te bërg su feesee faaw nga tànq tur leneen dugg si waat. Bàyyi leen ma partagé, yàqalutul dara ci gàncax gi. Def naa ko xaddee ci Seex Seydi Mouhamadou Moustapha, mboolem ku tawat ku ko jëfandikoo Yàlla nga am barke.
Duñu def lenn lu dul bàyyi la nga tàggatoo ak ñi lay suivre.
Xanaa bàkk tey sargal rek Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, ki ma amul ku dul moom, te dundam nag amal njëriñ lool umma islamique. Yàlla na borom bi dundal ko 1000 at ak ñi ko ko yéene, te lu mu dund ci àdduna rek doyut. Ku mu am Yàlla na raw, ku mu am Yàlla na nga mucc. Wa ma salik ala lay bi xasisin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Noonu la ñuy jaar di jaajëfal mboolem équipe bu Kenn Bëggul TV, ànd ceeg waa Mourchid TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, mbokki téléspectateurs yi ak internautes yi. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ci seen beneen numéro fàttali, di ci ànd ak doomu borom bàmmeel bi ñu gën ko xam ci Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy.
Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Yitteem moo yegg ci lu mu mën a doon. Bu la ko wax ak kenn, wax ko man ba noppi. Di leen ko ñaan yéen njaboot gi. Waaw, ñu bàyyil ma ko xel rek. Yéene yu rafet rek la am. Waaw.
نسلم الأمر للمولى الكريم لا